Masala mi nga xam ne Albani nee boo bëggee yaa génn jigéen ngeen araamante, mën ngaa jël sa gémmiñ gii seex cusu xale bu jigéen bi juróomi yoon mu nàmpal la ci. Bu ko defee ngeen araamante. Ma ne e waaye ndaw looloo neex, ñu naqarlu ko ñoom wahabis yi. Ma indi leen ci tooli dëri waay soppante yi, rawdatul muhibbin wa nuzhatul mustaqin ak doxantukaayu waay bànneexu yi. Daan ne sëñ bi waaye jigéen gu gàtt waxtaana goo ci ba léegi. Mu ne ma jigéen gu gàtt waxaala ba'du salaf, ñenn ci mag ña ña wëy salaf nee nañ jaxala lawul baha awal xewaja mahat tuuli. Yàlla ci boppam moo def njoolaay, boo ko defee da ngay rafet, waaye nag yenn saa da ngay xaw a texit, da ngay xaw a texit. Waddaxaa a boo bëggee gis ku nandite nag intelligent, yàllaa ko def. Wadda maamata, waaye da ngay ñaawa ñaawa ñaaw ba mel ni buubu golo maa xasrin, yàlla da koo def mu ànd ko ngàttan. Man ko ay waay sëñ bi gàtt boo ko defee da ngay ñaaw, waaye nag da ngay muus. Mu ne wal xayru la gën nag fii maa bay na zalika, mooy la ca diggante ba, maanaam njooloo gàttoo. Mu ne man ko ay sëñ bi lii nga def nii mbaa du discrimination ci jigéen ñu gàtt ñi? Mu ne ma sama yoon nekku ci. Ba mi maa yu zamm fi nisaay, bokk na ci liñ ŋàññi bañ ko ci jigéen, almaratul xasiratu, jigéen gu gàtt, waaye yëmu ci gàttu, alxalisatu, boo gàttee ba pare daal ne fëtax rëy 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 ba mel ni saako mbaxal. Man ko ay waa ji sëñ bi gàtt ba pare rëy daajo mel ni kanet, nga ne loolu dañ koo ŋàññi ci jigéen. Mu ne ma waxee lati xaana ashaahiru bi xawlihi, loolu du samay wax sax dong yem ci, am na waykat bu ci way. Mu ne ko xaaral ma jàng ko ni ko murid yi jànge. Wa anti allati hababti kulla xasiratin ilayya walam tash'ur bi dhaka alxasairu anaytu xasiraati alxijaali walam uri xisaaru nisa sharru nisaa il bahaatiru. Ne léegi kon yéen uxti yi gàtt yi, vraiment lii ñaaw na. Man képp kuy uxti bu doon maa yow damay génn ci tariixa wahabiya, parce que sëñ bi lii mu leen def man metti na ma. Ñu ne ko waa sëñ bi léegi jigéen kon nan la war a mel, comme que waxoon nga ñu yi war a gudd ak yi war a gàtt ci ñoom, léegi nan la jigéen war a mel? Mu ne xaaral ma yóbbu leen. Neen wa amaal urubu, soo bëggee xam lii urub mooy lan, loolu fa jamu arubin, loolu mooy pluriel arub. Wa hiya loolee allati mooy la nga xam ne jamaxat ila xalawati suurati xosni tati, maanaam rafetaayu image yu jigéen gi ak ay manière am yooyee la ñuy wax maanaam arub. Yemuma ci de, wa tabaxul ak mën a sëyam, maanaam bëri ay bagaasam, wa taxabubu ila zawji badaliha, waaye akuk jongeem jongeem gu forox, wa xadisiha ak mën a waxtaanam. Jigéen day mën a waxtaan, waaye boo mënee waxtaan mën a waxtaan, wa xalaawati mantiqiha na sa baat neex, waaye mën a waxtaan waaye boo waxee mel ni góor guy wax, loolu d'accorduñ ci. Wa xos na xarakaati a bu ci yam de, soo yëngatoo, soo jógee ba yëngatu nañ xam ne kii yëngatu jongama la. Melal ni jeegub lawbe, la war a kàcc kàcc nay kàcc kàcc, na war a rëjëx rëjëxi nay rëjëx rëjëxi, la war a telli telli nay telli telli. Moo tax wa xos na xarakaati ay yëngatoom daa war a nekk yëngatu yu am maanaa. Ñu ne ko ay waay loolu neex na de sëñ bi. Mu ne kon ma yemale ko foofu, man daa mel ni quatrième round bi fii laa koy yemalee, ndax wahabi si waxatuñ ci masala mi. Bu ngeen xamoon li ne ci téere yi, du ma ko fi yemale sax, dafay continuer waat wan leen yeneen. Kon quatrième round ci li ngeen di nëbb seen téere yi ci wàllu xam jigéen, mën a waxtaanee jigéen, mën a tànn jigéen, ma yemale ko foofu di leen ci laaj ay lay. Jërëjëfe borom Tuuba.